Ahmadu Bamba kenn la, Ahmadu Bamba kenn la, Ahmadu Bamba kenn la.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وزكي لبي وافتحن ربي لي فتحا مبينا لا يرى لمثلي. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala boo ñu jéggal, di ñaanal Sëriñ Muhammadul Muntaqa ayyadahu llahu wa nasarahu, sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ba li mu naalal yoonu murit, naalal ko lislaam, sunu borom mottali ko ak jàmm, ñu ñëpp ñu fekk ko ànd koog moom. Di ziyaara mboolem mbokki jullit yi nga xam ne ñooy topp seen télévision Kennal Serigne Touba TV. Di ziyaara mbokk yi nga xam ne ñooy saytu liggéey bi ci kër gi, ci mel ni jëwriñ Seydina Aliyun Suwaare ak jëwriñ Serigne Abdou Samad Thiam. Di leen ñaanal sunu borom tabaraka wa taala defal leen ndam lu rëy rëy ci liggéey bi nga xam ne ni ñu ko waxee, ñu ngi koy liggéeyal yoonu murit, waaye itam di ko liggéeyal lislaam bi yëpp. Kon ñu dellusiwaat ak yéen rek ci seen jotaay bi nga xam ne mooy daara Cheikhul Khadim. Ñu war koo def ci lu aju ci njàngalem Serigne Touba ak ci mbindam yi nga xam ne daf koo def ngir jariñ lislaam bi yëpp. Insha allahu, ni ñu leen ko waxee woon rek suñu jotaay yu njëkk, ñu fas yéene cee indi lenn ci ay jàngat ak i leeral suñu kemtalaayal kattan, di jéggalu borom xam-xam yëpp, di jéggalu doomi soxna yëpp. Wa taalimu Cheikhul Xadim radiyallahu anhu xaliyatun wa bayina laa labsa fiha. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ay jàngaleem lépp lu leer naññ la, lu bir loo xam ne amul benn lënt boo xam ne dana ca am. Fa huwa lam yaqul wa lam yafal wa lam yaktub shay'an yuxaalifu alquran aw alxadis alsaxiix wa lam yamur illa bima amara allahu wa lam yanha illa amma naha anhu. Mooy ki nga xam ne jëfam yëpp ak waxam yëpp amu ci lenn loo xam ne juyoo na ak alquranul karim, juyoo na ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy li nga xam ne moom la jàngale ci tasawufam bu leer bi nga xam ne moom la indi. Kon li nga xam ne rek moo ñu war ñun jeunesse bi, ñun ndaw ñi nga xam ne ñoo koy xeeñtu, mooy ñu fexe xeeñtu mbooram moomu leen, fexe koo xam, fexe koo gëstu. Ndax lu bari yoo xam ne rot na ci jamono léegi, ñàkk a xeeñtu ñi jiitu woon rek moo ko indi. Loolu mu wax ci tasawudu shubaan bi ne iz turika iqtifaau asaari salaf li bidain qad zuyinat bayna al xalaf. Nee na dañoo bàyyi léegi xeeñtu jeexiti ñi jiitu woon ngir lan? Ay bidaa yoo xam ne dañ koo sos, ñi nga xam ne ñoo wuutu ñu njëkk ña taaral ko, topp ko, te mu xaw a wuuteeg la nga xam ne moom la salaf tëraloon. Kon Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bu ñëwee dafa jàngale yare. Ña nga xam ne itam ñoom la jaboote woon ñu jàngale yare, ña nga xam ne itam ñoom la yaroon ñu yaroo ci keppaaram, ñoom itam ñu jàngalewaat yarewaat. Yoon woowu nag mooy yoon wi nga xam ne moom lañu war a xeñtuwaat, fexe ko yeesalaat, fexe di ca jaar jamono bu nekk. Suñ ko defee rek, insha allahu, danañu mën a jëriñu ci moom bu gaaw a gaaw a gaaw. Ndax yoonu tasawuf yoon wu sell la woo xam ne dafay jàngale benn xaaj ci lislaam. Ndax bu ñu waxee islaam dañuy wax ne ñetti xaaj la. Aqsaamu diini rabbina al imaanu wa baadaha al islaamu wal ihsaanu, comme ni mu ko waxee. Xaaji diine mooy imaan bi ci njëkk. Imaan xam-xam bi tudd tawxiid moo koy jàngale. Boobu nag moom ci boppam Cheikhul Xadim bind na ci ay téere yoo xam ne yu leer naññi la. Bokk na ca ba ca gën a fés téere Mawaahibul Quddus bi nga xam ne tawxiid dong la ci jàngale. Mu way ca téere Imaam Sanusi boobu nga xam ne moom la wayoon, moom la wesaroon, tuddee ko Mawaahibul Quddus. Ba ko ñaareel mooy islaam. Islaam fiq moo koy jàngale. Bind na ci ay téere yu baree baree bare, ba ci téere bu am solo bii al Axdari yi, mu jël ko way ko, tuddee ko al Jawharun Nafis.
Ngir lan? Lu ñu woy mooy gën a yomba mokkal, mooy gën a yomba wattu ci lu ñu wesar, mu tuddee ko al jawharun nafis. Xaaj ba ca des mooy ihsaan, li koy jàngale mooy tasawuf. Loolu rek mooy taxawaayu tasawuf. Te ihsaan bu fekkonte ne diine jëmm la, mooy yëre ya muy sol ba mën a jaxasoog nit ñi. Ni mu ko waxee ca téeréem ba, imaan mooy ruux gi. Bu fekkoon diine jëmm la, imaan mooy ruux gi. Waaye yaram wa nga xam ne ca la ruux ga di dugg ba mën a jëf, mën a wax, mooy islaam. La nga xam ne nag mooy mbalaan ya mu mën a lamboo ba mën a jaxasoog nit ñi ba tudd ba doon nit, loolu mooy ihsaan. Te tasawuf moo koy jàngale. Tasawufam boobu nag na mu amee woon ci jamonoy saxaaba ya radiyallahu anhum, noonee rek la ko yaxalaatee, noonee la ko jàngalee, muy lu leer nañ. Kon ñu war a moytu yennati biddaa ak yennati pas-pas yi nga xam ne dañ ko cee dugal. Ñu bari ci ndaw ñi ci jamono bi fas ko, te muy pas-pas yoo xam ne juyoo naag li nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu jàngale. Bokk na ci biddaa yooyu jàpp ne tasawuf mooy yoon woo xam ne mooy yoonu sigire, mooy yoonu bég, mooy yoonu jaar ci ak lëndëm ak làmbatu. Boo demee ci téere bi nga xam ne moom la ñuy wax al muridiyya, Sëriñ Muhammadul Murtada Ibnu Sëriñ Cheikh Fati Fall taalif ko, di sëtu Maam Cerno Birahim. Nee na jëlee nañ ci Sëriñ Abdul Quddus doomi borom daaru radiyallahu anhuma, mu ne mas naa joxe ay bayit yoo xam ne Sëriñ Abdul Quddus dafa wax ni Sëriñ Tuubaa moo ko mosoon a bind Maam Cerno Ibra Faati. Sëriñ Abdul Quddus ne leen nag bayit ya nag mënta dogu ci ne Sëriñ Tuubaa moo ko taalif wala taalifu ko, waaye daal moo ko yónnee woon Maam Cerno. Bayit ya la muy wax mooy: laysa tasawufu lubsa suufi tarqa'uhu wala albukaau ida ganna almugannuuna wala siyaaxan wala raqsan wala taraban wala tiraban ka an qad sirta majnuuna, bali tasawufu an tasfu bila kadarin wa yatba alxaqa wal qur'aan wa diin. Tasawuf nekkul ne da ngay sol yére yi gëndal ay leen, wala da ngay sol yére yu ñu dabb daaxe, waaye tasawuf yi tamit du bu ñu yëkkatee nga yooxu jooy mbëkk, waaye tasawuf yi tamit du ak fecc ak sigire mel ni ko àndut ak sa xel. Bali tasawuf an tasfu bila kadarin mooy nga fexe ba mucc ci nëx-nëx yi, jàngoroy xol yi, topp dëgg, topp alquran, topp diine. Loolu mooy yoonu tasawuf bu sell. Waaye tamit bokk na ci biddaa yooyu nga xam ne moom lañu fas, ñenn ñi fas ko, jàpp ne am na leneen loo xam ne moo gën a ëpp solo wala moo gën a tedd wala moo gën a màgg ci alquranul karim. Loolu yi tamit pas-pas bu ñu war a motandiku la. Wa kalaamullahi xayrul kalaami wa dikruhu awla min ay dikrin. Suñu borom moo gën a màgg lu mu mën a doon, ay waxam yi tamit moo gën a màgg lu mu mën a doon. Jëfe ko lu war la, jàng ko yi tamit lu war ab jullit la. Moo tax Sëriñ Tuubaa boo demee ci masaalik bi ma nga fay junj lu mel noonu, ma nga naan: wa baadu man tasawafu wa zaamu bi anna ma hum fiihi minhu azamu wa dalika dalilu zuurun wa kadib qad garrahum iblisu fiihi faqtarib. Ñenn ci ñi nga xam ne dañuy tasawuf tasawuf lu wa zaamu, dañuy lay ne bi anna ma hum fiihi, ci la ñu nekk ñoom, azamu moo gën a màgg minhu jàng alquran. Mu ne nag wa zalika dalilu, seen tegtal boobee, zuurun wa kazib, nee na ay sos la, wax ju bokkut ak dëgg la, waaye warub iblis rek ci la ñu nekk. Waaye yemul ci loolu, waaye daf ñoo dénk moom Cheikhul Khadim ñu jàpp alquran te di ko jàng, te di ko toppatoo, te di ko fonk, bañ a bokk ci xaaju juróomeel bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne bu leen ci bokk ndax da ngeen di alku. Ndax ñëpp war a bàyyi xel alquran, war koo waggar, waaye taalibe Sëriñ Tuubaa moo ci raw, ndax day loo xam ne day alalam. Daf ne sunu boroom moo ko donaloo alquran, moo ko ko moomloo, moo ko ko may. Mu wax ni dama jàpp ci alquran gi nga xam ne mooy buum gu dëgër gi, tamassaktu bil hablil matini murattilan wa bil urwatil wusqa allati hiya nuur. Wax fee ni maasikan bil kitaabi maska daririn bi yadil qaidil basiril muin. Nee na damaa jàpp ci alquran comme jàpp silmaxa ni muy téyee ci bantu ki nga xam ne moo koy womat bu dëgër a dëgër, noonu laa téyee ci alquran. Loolu Bu ñu xoolee ay mbindam bari na lool, waaye itam mu dénkaane ko nag fu nekk ci ay xasida yu wuute, ci ay bërëb yu wuute. Wa laazimu tilaawatal qur'aani fi leyli wa nahaari bil imkaani, na ngeen taxoo jàng alquran guddeeg bëccëg ca la nga xam ne moo jàppandi ca yéen. Moytandiku nag dëddu ko ak won ko ginnaaw, te loolu mooy jàngaloo ko, jàngaloo ko, jàngaloo ko sa njaboot, jëfewuloo ko, lijjantiwuloo ko, toppatoo woo ko. Loolu wattandiku noonu lañu ko lool, ndax nee na am na ay jikko yu ñaaw yoo xam ne dafay nekk ci nit ki, moo koy gàllankoor ba dox digganteem ak alquraanu karim. Boo demee ca xasida Hamad Suleymaan, nee na qad saddaha anhu ashyaun tuaddu ila sabi rasaila afatin dasisaati. Li nga xam ne mooy dëdduloo nit alquran, nee na juróom-ñaari jikko yu ñaaw la yoo xam ne ay gàkk-gàkk la yoo xam ne dafay nekk ci xolu nit. Ba ca njëkk mooy danbun, bàkkaar, wa kibrun ak rëy, wa israarun ala laibin ak nuur ci ay caaxaan, xubbun li dunya ak bëgg àdduna ci sa xol, ictimaadun bil xaliqaati ak ñàkk sukkandikoo sa borom. Kazaaka ni ki noonu duufu yaqinin, ñàkk wóolute sa digganteeg sa borom tabaraka wa taala. Jàpp ne sa njaboot bu ñu jàngee alquran rek yem ca, duñu tekki wala ëllëg duñu am métier wala danañu torox. Loolu mooy duufu yaqin dëgg. Wa huwa saadisuha wa sabbauha bi taksir ibtidaat. Ba ko juróom-ñaareel mooy bari looy topp biddaa, gëm biddaa. Te alquran boo ci nekkee dafa lay tere lépp loo xam ne xeetu biddaa la, wala lépp loo xam ne xeetu caaxaan la, wala lépp loo xam ne dafa dëppoowul ak sa bakkan, dafay dox sa diggante ak moom. Kon juróom-ñaari mbir yooyu nekk na juróom-ñaar yoo xam ne war na tax jullit bu nekk, rawatina taalibe bu nekk, bàyyi ko xel bu baax a baax, xoolaat digganteem ak alquranul karim yi nga xam ne moom la Cheikhul Xadim wax ni lu bari ci li ma am ci laa ko amee ci jàng alquran. Boo demee ci xasida muqaddimaat nee na qiraatuhu kanzi wa jaahi wa izzati uniltu bihi kawni ladallahi sa sidqi. Qiraatuha jàng alquran, kanzi mooy sama ndàmb, mooy sama coffre-fort, wa jaahi te mooy sama daraja, wa izzati te mooy sama tedd nga. Garaatub siddiqiya bokk siddiqina yi nee na man maa ko amee ci jàng alquranul karim. Kon loolu mbokki taalibe yi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax te xam ne ndigalul Sëriñ Tuubaa la radiyallahu anhu. Bokk na ci itam ihanatu ma faradahu llahu taala ala almuminin, doyadal ak woyofal loo xam ne sunu boroom moo ko farataal ci alquran, farataal ko ci sunna, waaye tamit ijmaa ñëw farataal ko. Lépp loo xam ne sunu boroom daf koo farataal rek, Sëriñ Tuubaa daf koo joxoon yitte, daanaka loolu sax moo nekkoon yitteem. Ndax bu dul woon ak farata ak sunna ak jariñ mbindeef yi, du ma sax ci seen àdduna ji, du ma fanaan ci seen àdduna ji génn guddi. Kon loolu itam ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadiisul qudsi ne jullit bi du jëfal Yàlla jëf ju ko gënal toppatoo li mu farataal ci moom. Moo tax Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee rek loolu la defoon yitte. Wajjahtu kulli ila zil fadli wal minani abdan xadiman lahu bil fardi was sunani. Jël naa sama lépp jëmale ko sunu borom mi nga xam ne mooy borom ngëneel yi tey borom xéewal yi, di jaamam buy liggéeyal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, waaye nag ci farata ak sunna. Boo demee ci xasida Matlabul Fawzayni ca tàmbali ba lu mel noonu la ko ubbee: alhamdulillahi alkarimi zil minan ala ishtigali bi furudin wa sunan. Maa ngi sant sunu borom mi nga xam ne mooy borom tedd nga ji tey borom xéewal yi, ala ishtigali ci sama soxlawoo gi ma soxlawoo bi fardin wa sunan, ci farata ak sunna, doon gi ma doon samay yitte, maa ngi koy seetlu di ci santaat Yàlla tabaraka wa taala. Dem na sax moom Cheikhul Xadim bay ñaan boroomam mu musal ko ci won ginnaaw lépp loo xam ne sunu borom daf ko farataal wala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sunnaal ko. Mu ne auzu billahi min mayli li gayri rida wa min sududiya amma sunna aw furida. Auzu billahi, maa ngi muslu sunu borom tabaraka wa taala, min mayli ci sama jeng, li gayri rida, jëm ci lu dul loo xam ne ngërëm la, lu dul ngërëm daal maa ngi ñaan Yàlla mu musal ma ci jeng jëm ca. Wa min sududiya amma sunna aw furida, wala dëddu lépp loo xam ne dañ koo sunnaal, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko sunnaal wala sunu borom farataal ko, loolu maa ngi ñaan Yàlla nekk ca rek bañ ko woon ginnaaw. Loolu nag bu ko waxee, loolu ab soññe lay doon ci ñi koy dégg rek, waaye moom Cheikhul Xadim radiyallahu anhu jombante naag muy woon ginnaaw lenn loo xam ne sunu borom daf ko farataal mbaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam sunnaal.
Wa dalika wa kazalika wasaana bihi wasaana wasa kulla man taallaqa bihi. Noonu itam la maanaam dénkee képp koo xam ne dafa aju ci moom mu góorgóorlu ci loolu. Wasiitukum yaa man taallaqu biya, maa ngi leen di dénk yéen ñi nga xam ne yéen a aju ci man, fi sirri wal jahri li wajhi rabbiya, moo xam ci lu feeñ la, moo xam lu nëbbu, te ngeen aju ci man ngir jëmmi sama borom tabaraka wa taala. Maa ngi leen di dénk an tatruku muharraman wa maa kurih, ngeen moytandiku te sori te daw lépp loo xam ne lu xaraam la wala lépp loo xam ne lu ñu sib la, li wajhi rabbikum wa kullu mushtabi, te def ga nag ngeen def ko ngir jëmmi seen borom. Bàyyi lu xaraam, bàyyi lu ñu sib te Yàlla rek tax, waaye tamit lépp lu lënt ngeen moytandiku ko. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni li dagan leer na, li xaraam yi tamit leer na, la ca diggante ba mooy subuhaat yi, mooy yilënt. Nee na yilënt nag ki koy jëfe mi ngi mel ni ki nga xam ne dafa yóbbu ak juróom ba lu wër ñagub jàmbur, yóbbu ay gàttam yu bari ba ca la wër ñag ba rek mu boyal leen ñu wër ñag bi. Nee na day siggi rek gis gàtt yi ci biir. Loolu mooy yulënt yi. Mu teg ca ne walaazimul waajiba wal manduuba, waajib ak manduub mooy li nga xam ne sunu borom daf koo farataal wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam sunnaal ko wala muy lu ñu sopp, loolu itamit na ngeen ko taqoo. Wa maa ubiha, ak lépp loo xam ne lu dagan la tey jariñ. Am na lu dagan loo xam ne dagan na waaye ay lorama ëpp, am loo xam ne nag lu dagan la te am njariñ. Nee na yooyu na ngeen ko taqoo, bu ngeen ko defee taxtawu taqriba, da ngeen am ak jege seen borom tabaraka wa taala. Farata nag bu ñu ko waxee dafa am yu ci jiitu, dafa am yoo xam ne mooy asaas yi, mooy arkaan yi, ponk yi nga xam ne moo jiitu ci farata. Mën nañ cee jël rek julli. Wa hiya ruknun asaasi min arkaanil islaam, ponk la boo xam ne ci ponk lislaam yi la bokk. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wax ci wax yu baree baree bare yoo xam ne buñ ko doon bëgg a indi du fi xaj. Wax na fee ne wa alam bi anna afdal taati salaatuna fi awwalil awqaati. Nee na mbooleem xeeti jaamu Yàlla yi, topp Yàlla yi, ba ca ëpp doole, ba ca gën a kawe, mooy jooxe wax julli ca waxtoom. Jooxe ak julli ca waxtoom nee na mooy afdalu taat. Moo taxoon moom fu mu mën a nekk rek la muy gën a def yitte ca bërëb ba mooy fu mu jooxee waxtu juróom yi. Wax nañu ne moom Cheikhul Xadim radiyallahu anhu dëkk bu mos a sanc, ma ngi fay njëkk a sanc, ma ngi fay njëkk a taxawal mooy jàngukaay ba. Su jàllee mu taxawal jàkka ja, su jàllee mu taxawal armeel ya ak tool yi ñuy liggéeyee. Ndax ñaar yooyu rek moo doonoon ab soññeem, te mooy liggéey ak jaamu Yàlla sunu borom tabaraka wa taala. Mooy doon ki nga xam ne moo daan jiite nit ñi ca jàkka ya, te daawu ko wuute benn yoon ak li muy xat-xat ak li muy occupé digganteem ak boroomam. Fu mu mas a sanc itam taxawal néegu Yàlla ba, moo ko daan gënal ñu taxawal néeg yi ñuy fanaan, ndax solo si nga xam ne jox na ko faratay sunu borom tabaraka wa taala, ndax loolu mooy mission bi nga xam ne moo ko tax a ñëw. Waaye tamit bokk na ci yooyu la biddaa yooyu ak yenn pas-pas yi nga xam ne yu ñu war a xoolaat la, te mooy al ihaana aw it taxfiif bil ilmi wa saddi an taallum, woyofal ak doyadal xam-xam ak won ko ginnaaw. Te loolu Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bàyyiloo nañu ko xel lu baree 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 bare. Boo demee ci téere mi du jeex, fenn fu nekk dénkaane bu mu dénkaane rek dénkaane na ko ci. Ndax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wootewul yoonu làmbatu, wootewul yi tamit yoon woo xam ne dox ci ak lëndëm la. Moo taxoon mu fonkoon jàng ak jàngale. Bi mu ñëwee dafa fekk ay waajuram ñu taxawal ay daara. Waajuram bu baax wa Sëriñ Mamadou Anta Sali yoroon daaray xam-xam joo xam ne ab université lañ ko mënoon a tuddee fu nekk, waaye jóge fa ci réew mi ñëw di sàkku si foofa xam-xam. Daara jooju itamit Cheikhul Khadim bi mu demee ba toll ci jàngale moo ko taawu, moo jël daara ji nekk ca di jàngale ba egg ca foo xam ne waajuram yu baax yi egguñu fa woon, ni ko Sëriñ Mouhamadou Amin Diop Dagana nettalee ci téeréem yi. Ba ni waajuram wa làqoo mu yor liggéey boobu, yor ko ba ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe ndigalul rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi, sa àndandoo yi nga xam ne ñoom nga àndal na nga leen yar ci himma. Loolu mooy am nga ndigalul léegi ñuy jokk ci yow, di jébbalu ci yow, ngay tarbiye nit ñi ak di leen tarqiya ak di leen tasfiya jëme ci seen borom. Liggéey boobu nag ba Ba mu demee ba xam ne mënu koo boole lépp, ci la ko daal di séddale nag, wut ñu koy jàngaleel, moom mu féetewoo wet gi nga xam ne mooy wetu tarbiya gi ak wetu tarqiya. Looloo tax nag mu wattandiku ñu lool ñu lool.